Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi dégg sama kàddu, dafa am kàddu gu ma dégg muy wax wax ju safaanoo jëme ci ay jullit, ab kuréel ci lislaam. Tuddul nag seeni tur, waaye nag junji dina tax a xam. Mu bëggoon a tontu foofu ab tontu ci ay tomb. Nee na sëñ waa kër sëñ Touba ndénkaane liñ leen batale mooy yem ci li ne ci kër sëñ Touba, ndax lu doy sëkk la, te buñ ci yemee liñ ci bëgg a am dinañ ko am.
Waaye ni réew mi bindoo, man barki dem dafa am benn boroom xam-xam sociologue bu ma dégg muy wax, ni mu waxee daf ma tiital. Réew mi dafa nekk ci pleine mutation. Loolu boo ko dee dafa mel ne réew mi dafa toll foo xam ne dafa war a soppiku jikko benn yoon. Loolu boo ko dee ay message yu ñu jàllale la. Waaye fii bu fekkee ne nangu nañoo sàmmonteeg ndigali Serigne Touba, ñun fi nu bokk, kenn ku ci ne kër ga nga nekk la fa Serigne Touba samp nga téye ko, jàpp naa ne ñooñe moom seen message yooyee du jàll. Te ko jaadoo na nag kenn ku ne dugal ko ci sa njaboot, moo xam ci góor ñi la, moo xam ci jigéen ñi la, ndax jàng moom góor war na góor, war na jigéen.
Tontu bu njëkk bi mooy nun waa kër yonent bi alayhi salaatu wasalaam la ñuy askanoo. Nun waa kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ñuy askanoo. Fas yéenee taxaw ci lim fi ba woon ba mu ne aleykum bi sunnati wa sunnati alxulafaa rachidina almahdiyin. Ñun foofu lañ jàpp, fas yéene caa yem képp te duñ ci dolli dara te duñ ko wecceeg leen nit. Mu ne ñi nga xam ne dañuy wax mënuñoo wax ba dend ak Alaaji Maalik wala Sëñ Tuubaa.
Bu ñu bëggee nag defee nag ne maanaam fi mu toll li xew ci wàllu démocratie ci wàllu réew, nga xam ne dañuy wax ne politiciens yaa nga dem fële bi ñuy wate barki dem bu nekk 40 liste ak juróom-ñaar yu mel noonu, fekkee moo tax ñu defee ne diine ji noonu la war a def, ñu ngi nax seen bopp. Nañ wàllu woowu nañ ko yemale ci diine, ci politique ba ak yeneen doxalin yi, te diine ji ñu bàyyi koog seen borom. Waaye ku jógee ci àll ba dikk rek ne ah Alaaji Maalik taxaw na, Sëriñ Tuubaa taxaw na, damaa bëgg a taxaw seen wet, may itam am mbooloo, da ngay nax sa bopp. Ñi ànd ak ñoom duñ ko jënde kenn.
Nun dañuy wax ne ñun jéemuñoo dend ak ñooña, ndax Yàlla tuddul leen fenn ngir ñu dend ak ñoom. Waaye ñi Yàlla tudd ne nañ dend ak ñoom, ñooña la ñuy jéem a dendal. Wa saabiquuna al awwaluun min al muhaajirina wal ansaar walladina tabaauhum. Yàlla nee na ñi jiitu woon ca gàddaay ga, jiitu woon ca jëkk a dugg ci lislaam, ak ñi leen dimbale ca bañ gàddaayee, ak ñi topp seenu yoon ci rafetal, ñun ñooñu la ñuy jéem a dendal. Mu ne dafa am ñoo xam ne dañoo bëgg ku leen xam, daal di indi benn xaayida ci arab, te xaayida bi sax am na beneen xaayida bu ko gën a wér ci loolu, waaye nag du ma ci dugg. Mu ne daal da ci am ñoo xam ne dañoo bëgg ku leen xam, moo tax fuñ toll dañuy wuute ngir ñu xam leen.
Dafa am ñoo xam ne dañuy sukkandikoo ci benn qaayida, benn règle bu ñuy wax ne mooy faariq tonraf, mooy wuuteel ak nit ñi ndax ñu xam la. Dafa am ñoo xam ne dañoo bëgg rek génn fës ndax ñu xam leen rek, loolu rek la ñuy wut.
Ñun wuute wuñu, dañoo ne ci li fi newoon. Ñi bëggoon a wuute ba ñu xam leen ñoo génn loola indi lu bees. Loo fi dégg mu di tariixa daa bees ci diine, waaye du cosaanu diine. Abubakar as-Siddiq, Omar ibn al-Khattab, Usmaan ibn Affan, Ali ibn Abi Talib, ñoom ñeenti xulafaa raashidun yooyu Yonent bi saa sallam ne nañ topp seeni sunna gannaaw sunnaam si moom Yonent bi alayhi salaam, ñoom xamuñu woon tariixa. Tudd na it mazhab yi, nee na alquran nee na nañ wuute waaye bu ñu teqalikoo. Indiwul nag aaya, xaw ma nag fu alquran waxe loola. Alquran moom dafa ŋàññi wuute, daf koo tere, daf ne wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, kon bu leen wuute la wax.
إن الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم في شيء.
Wax ne Inna lazina farraqu diinahum wa kaanu si'an lasta minhum fi shay. Ñi teqale seen diine def ko ay kuréel, def ko ay pàcc, yow yonent bi doo dara ci ñoom. Su fekkee nag moom nee na sëñ Tuubaa ak li mu am doy na, nañ ci yem. Kon moom teqalikoo na. Kon moom teqalikoo gi mu wax ne alxuraan nee na da koy bañ, wuute lay bañ, wuute nangu na wuute, teqalikoo lay bañ. Kon moom saxal na teqalikoo, ndax daa dina yemale diine ci kër sëñ Tuubaa.
Waaye fii bu fekkee ne nangu nañoo sàmmonteeg ndigali Serigne Touba, ñun fi nu bokk, kenn ku ci ne kër ga nga nekk la fa Serigne Touba samp nga téye ko, jàpp naa ne ñooñe moom seen message yooyee du jàll.
Nee na dañoo bëgg ku ñu xam.
Kon ñooñu dañoo bëgg a feeñ moo tax ñuy def loolu.
Ñun romb nañu loolu. Ñun njàngalem yonent bi saa sallam moo nu yitteel. Nee na Arafa mooy bisub juróom-ñeenteel ci bi nga gisee weer wi.
Mooy sa Arafat. Kenn ku ne sa juróom-ñeenteeli fan mooy sa Arafat. Du caagéen Arafat ja am ca Makka mooy suñu Arafat tey, du loolu. Bis bi nga gis weer yooyu ngay wàññi ba ne juróom-ñett, juróom-ñeenteel mooy sa juróom-ñeenteel. Ñoom bañ nekkee foofu loolu mooy seen juróom-ñeenteel. Waaye lay wi ñu bëgg a def loolu mu amul kenn ci ñoom ko ku ci am xam-xam ku la mën a wax ne loolu teg na ko fenn, amul. Kenn ku ne sa juróom-ñeenteeli fan mooy bis ba nga njëkk a gis, loolu mooy li nekk.
Mu ne ñiy wax la neen li ñuy wax xamuñu ko, xamuñu fuñ ko teg. Ñun li ñuy wax xam nañ fuñ ko teg. Yonent bi alayhi salaatu salaam daf ne al arafatu yawma yaqumu naasu fi arafa. Ci hadis yu bari yonent bi alayhi salaatu salaam ba mu ajee, hadis bi ci gën a gudd di hadisu Jaabir bi ne ci Sahih Muslim, ba mu taxawee Arafa daf leen a xutba, ñëw Màkka ca fukkeelu fan ba xutba leen, laaj leen bis bi, dëkk bi, weer wi, wax leen ngëneel yi nekk ci fukki fan yi ak lu ci aju ak yi ñu war a def ak ndénkaan yi mu leen dénk. Moom mi ne nag bis boo gisee sa weer ca fukkeelu fan ba ngay juróom-ñeenteel mooy sa Arafa, nanu wax dalil bi. Ànd ak kañ la Sénégal am weeru boppam? Adduna bi yépp xaw ma fi réew mu wari, réew mu taxaw mu tabaski samedi. Xaw ma fi it ci àdduna bi bërëb bu ñuy taxawee Arafa bu dul Arafa gi ne ci Màkka. Kon nanu wax wax jooju fu mu ko sukkandiku. Bu fekkee moom daf ne ñun li ñuy wax teguñu ko ci xam-xam. Nee na dañ ñoo jox alal moo tax ñu bëgg a tas tariixa yi.
Ndax am na ñoo xam ne fi mu toll liñ leen financé ci ay milliards ngir ñu yàq tariixa yi, kenn xamul nu mu toll. Ay milliards lañ leen financé te ñoom xam nañu ko, ku ci dégg ci ñoom te bokk ci xam nañ ko, mën nañ leen ko tuddal benn par benn itam.
Ñoom bu fekkee ne loolu mooy xalaatam ci biir waxam, nee na projet bi, nee na dafa am projet tabax daara joo xam ne junniy ndongaa cee jàng.
Li nga ci santaane bëgg ñu ci ba ci sa semb yi fas nga yéene ñu def fi daara ju mag joo xam ne lu mu néew néew junniy gone dana ci jàng. Loole Yàlla sottal ko, ndax lii ñu coow lépp kat xam-xam rek moo ko mën a dindi.
Ñoom xëy ñu gontuñu alali jullit yi ñuy dajale di ko tabaxee seeni investissement, seeni doom di ko donnu, seeni doomaat di ko donnu, ñeneen ñëw, taalibe yi ñëw di joxe rek, ñoom ñuy donnu. Nañ wax loolu fu ñu ko teg, fan lañ ko teg. Kon ci résumé, ci tënk, ci talxiis, mooy ku ne ci dëgg waroo ragal, waroo nëbbutu, lu dul lor waral ko. Gisuma nag lor gu jar nëbbutu, gisuma it lor gu jar nit ñi di ñu wax lu leen neex di ko sànni jëme ci sunna, nan sunna nangam, waa sunna nangam, di leen xas, di leen wax lu bon, ñu noppi te waa sunna am dalil. Weer wi yonent bi alayhi salaatu salaam la Yàlla xamal nu nu koy séenoo. Benn boroom xam-xam dafa wax ne kilifa diine wërta wax ci weer dara, yoonam nekku ci. La mu war a jàngale mooy nu ñuy séenoo weer ak lu ñu war ci weer, te loolooy dëgg. Yonent bi alayhi salaatu salaam daf noo jàngaloon nu ñuy séenoo weer ak lu nu war ci weer. Ni ñuy séenoo weer da koo jàngale ba jëf ko. Abdullah ibn Omar moo nu ko nettali. Nekk nañ Madina di séentu weer, yonent bi ak lenn ci saxaaba yi, mu ne moom mu bokkoon ci ñey séenu. Kon jàngal nañu séenu gi ak nuñ koy séenoo, mooy bu 29 fan jotee ñu dem ca sowwu ba ca waxtu timis séentu ko. Nee na bañ ko séenoo gisuñu ko, moom mu gis ko wax ko ko, ñu sukkandiku ca loola. Baneen hadis bi nee na dañ koo séenu gisuñu ko, ab kaw kaw jóge ci àll ba ci ëllëg sa ñëw ne ko gis naa weer wi. Mu ne ko ndax jullit nga? Mu ne ko waaw. Gëm nga Yàlla? Waaw. Gëm nga yonent bi alayhi salaam? Waaw. Laaju ko foo dëkk, laaju ko foo jóge ngir xam diggante bu sori, laaju ko ci wan xeet nga bokk, Laaju ko ci wan askan nga bokk, laaju ko ci man mbooloo nga bokk. Daf ne Bilaal digleel ñu woor wala digleel ñu wori. Kon mbokk mii di wax, li muy wax na ko teg ci xam-xam. Su ko mënta teg ci xam-xam, jàpp ne daraja fi am. Lislaam xamut daraja, lislaam xam-xam la xam. Lislaam xamul askanoo ci kër, lislaam xam-xam la xam. Li mu wax ne nee na am na ko wax ne Sénégal amul kër diine.
Defe nga ne réewum Sénégal mi ni mu toll, yow wax nga ko léegi sous-préfet, nga mën a taxaw ñu ne borom xam-xam nga, ngay wax ne këru diine amut ci réew mi. Loolu ku ko wax ku nekk xam nga ne am nga looy wut bëgg ko la ca fekk. Waaye këru diine amut ci réew mi, loolu ku ko wax ku nekk yaakaar naa ne boo tëddaatee sam xel du dal. Te am na koo xam ne kii démb bi mu julee wax na loolu.
Su fekkee wax mënoo koo dégg, da ngay noppi ca wax ja, daa déggul wax ji. Kër guy woote diine di tënku ci diine, tënk ñam àndal ci diine, diine ji fi Yonent bi alayhi salaatu salaam ba woon jo, loolu amatu fi. Loolu mën nañoo wax ne amatu fi. Bu dee moom tudd guy mu tudd Serigne Touba ak Alaaji Maalik, ñooñu dañ doon jàngale diine. Ana jan gan kër ngay dem fekk fa tey sëriñ ba ne ca jàkka ja toog, ay taalibeem wër ko muy jàngale? Na ma tontu ci loolu. Ban kër gu ñuy tuddee kër diine, ka jiite kër ga di jiite jàkka ja, di jiite xalqab njàngale ma, ku ñëw mu ubbi, nga ubbi sab téere mu ne la fooy dalee di la jàngal? Na ma ko wax. Bu fi amee kër diine am na fi, su fi amul kër diine amul fi. Diine dañ koy jàng ak di ko jàngale ak di ko jëfe. Waaye bu fekkee kër gi ki fi nekk di kilifa, ku ko bëgg a gis da nga koy ranga ranga rang ba sonn, te boo amul loo ko jox, boo sàggantul doo ko gis. Ma ne loola du kër diine, kër baay la. Kër baay ak kër diine bokkut. Su fekkee nag li président de la république wax ne nañ woo jamaatu Ibaadu Rahmaan ak harakatu Falaa, boole leen ci commission bi ñu waxtaan.
Waaye ku jógee ci àll ba dikk rek ne ah, Alaaji Malick taxaw na, Serigne Touba taxaw na, damaa bëgg a taxaw seen wet, may itam am mbooloo, da ngay nax sa bopp.
Loolu bu fekkee ne moo bax ab xolam, ma ne loolu na xam ne ñun ci réew mi lañ bokk, ay citoyen lañu, ay jullit lañu. Président dafa bëgg jàmm ci réew mi. Bëgg ku bëgg jàmm da ngay wax sax njaboot juboo leen, déggoo leen, ndax réeroo amul ñàkk waxtaanaam. Waaye mbir mu ñëpp bokk, kenn du ko ngar daajoo. Boo xamul war ngar daaju mooy foog ko ne kenn du ko laal. Ne delloo sim xelam. Wolof nee na booy wax xamal li ngay wax, waaye bul xam lu ñu lay tontu. Bu mu jàpp ne mukk ay dof lañu wala ay buqat lañu wala ay ragal lañu ba tax lu ko neex wax sànni. Su ko defee mu defee ne moom mooy jàmbaar ji ko, te du wax dara ba teg ko ci dalil. Te jëkkumaa dégg ay kàddoom tey, wax ju bon rek lay wax jëme ko ci waa sunna. Waa sunna nag fas yéene wu ñoo tooñ kenn, ndax yare wuñ leen ko. Yonent bi alayhi salaatu salaam moo nu yar, ci diineem lañ yaru, ci jikkoom lañ yaru, ci lañu fas yéene tënku. Waaye nag diine ji ci boppam moom duñ seetaan ku koy foye. Fan yële ci gannaaw dégg nañ fi kuy wax bay wax ci Yàlla lu jaaduwul.
Xam nga sëñ bi bind gi bind Yàlla, dañuy wax naan ay kennal borom Tuubaa. Sëñ bi daa dépassé yooyu. Xam nga sàkk Yàlla ba pare ne ko bu ma ci feeñ, loolu daa gën a kawe lépp.
Te kenn tontuwu ko, te moom mu tontu, moom mu tontuwu ca. Ba mu cay tontu dafa jël wax ji xëppaat ko waa sunna, ne waa sunna financé xare ba, te jooju wax wérut, du dëgg. Kon nag jàpp ne moom dafa mel ni li muy bëgg a wax waa sunna looloo ko dal, wuuteel ngir ñu xam la. Kon fi may jeexale mooy waa sunna nañu delluwaat ci seenu yar bañ nekkoon, bu leen kenn yëngal. Waaye nag su amee loo xam ne jaaduwul, ña ko war a tontu nañ ko tontu, ña ko war a tontu nañ ko tontu. Nañu xam ne Sénégal diine la joo xam ne am na ku ma jiitu wax ko, lislaam yàgg na fi lool te xamuñu tarixa. Tarixa ñëw fi bi ci jëkk de xaadir, tarixa xaadiriya di askanoo ci Cheikh Abdul Xaadir al Jaylaani. Lu tax ñi fi newoon, ñi fa ñi des mënuñu ci woon a tënku? Na tontu ci loolu. Lu tax ña ko fi fekk yemuñu ca? Ñu dem ba yàgg tarixa tijaan ne fi. Lu tax tarixa tijaan boobu yemuñu ca? Bal tarixa tijaan ba dafa teqali ko, ñee jaar fee di tijaanu Tiwaawan, ñee jaar fee di tijaanu Ñaseen, ñee jaar fee di tijaanu Medina Kunaas. Ku ne sa am sa fi bopp yoo xam ne boo leen fekkoon fu ñuy jëf, seeni jëf day wuute. Lu tax ñu dem ba yàgg tarixa murit génn, tarixa laayeen génn, ñu dem ba yàgg ñeneen génn di woote diine ju amul jullit, amul koor? Nañu wax fu nu lislaam saxal loolu. Ñu dem ba yàgg ñu am ñuy woote ne dañuy wane Yàlla, na wax ci loolu.
Su dee daa bëgg a wax dëgg te Yàlla tax, na wax ci loolu.
Muy maanaam ab murit ak jullit laay leeral li leen tàqale. Muy jullit bi daa war a gëm ne weeru koor a gën ci weer yi, alxuraan a gën ci téere yi, yonente bi gën ci mbindeef yi, lay doxa dara gën ci bis yi, Makka gën ci dëkk yi. Murit bi nag daa war a gëm ne weeru màggal moo gën ci weer yi, bisu màggal a gën ci bis yi, Tuubaa gën ci dëkk yi, Sëñ Tuubaa gën ñëpp, xasida gën lépp. Ndax xasida li tax muy gën lépp mooy mbindum Sëñ Tuubaa daa yemut ak mbindum kenn. Te sax xasida ni mu gënee lépp alxuraan leeral na ko, ndax alxuraan moo ne alaa bi zikrillahi tatma'innul quluub. Te xasida yi tudd Yàlla gi gën a màgg mooy xasida yi, ndax selli selaana daj moom waxee rek. Te alxuraan moo ne xol bi gën a laab ci xol yi mooy xol bi nga xam ne day tudd Yàlla li bari. Alaa bi zikrillahi tatma'innul quluub. Waaw, kon xasida alxuraan na ko njëkk a leeral ci ñun. Fi mu nekk ni ñun waxuñ dara lu rëy, lu ñu wax rek Sëñ Tuubaa wax na lu gën a rëy.
Fu lislaam waxe diine ju borom dul julli, diine ju borom dul woor, diine ju borom dul génne asaka. Kon réew mi dañ cee bëgg jàmm. Jàmm ji li koy waral mooy toog waxtaan, bennoo ci diine, nagam diine ñu ñor, wala ku diine ñorut la la ñor nga wax ko te beru ca, ñu xam ne lee la ñor, nga bàyyi ña diine ñor ñu téye diine. Yàlla na Yàlla may nu sax ci diine, ngëpp sunu diine, sellal ko, wéetal ci Yàlla, roy ci yonent bi alayhi salaam, doyloo ko. Fitna yi am ci àdduna bi, ku ne war ngaa moytu taal ko, ku ne war ngaa moytu wax lu koy taal. Àdduna baa ngi tàkk, ku ne gis na li am, te tàkk-tàkk yépp ci diine la, diggante maa ne ci dëgg, nekkoo ci dëgg. Kon nag ku ciy wax, waxal ci loo xam ne dana jariñ, waaye bu ci wax luy lor. Fi may jeexale, nun ci yaru alxuraan ak sunna, képp ku baax dañuy nangu sax mbaax. Alxuraan ak sunna daf ñoo jàngal ay teggin. Teggin ya bokk na ca wallazina jaa'u min ba'dihim yaquluuna rabbana ighfir lana wa li ixwanina allazina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lillazina amanu rabbana innaka raufur rahim. Borom bi nee na ñi nga xam ne dañoo jiitu di ñu baax, def lu baax ba jóge fi, ñi ñëw topp seen gannaaw te yor jikkooy alxuraan ak sunna, yor yaru alxuraan ak sunna, bu ñëwee du ñu teqale ña jiitu woon, ña baax ñépp la ñuy booleeg ñaan, daal ne rabbana ighfir lana wa li ixwanina allazina sabaquna bil iman. Yàlla, yàlla na nga nu jéggal ak ñi ñu jiitu woon ci ngëm. Ñun too taxawaay boobu lañ am ci Alaaji Malik ak Serigne Touba, dañ leen di ñaanal jéggal ak yërmande ak képp ku baax koo xam ne mos nga fee nekk di woote ci lislaam baa ngay jàngale lislaam. Nun ci réew mi leen jànge, sun sëriñ ya ñu jàngal dañ leen di ñaanal jéggal ak yërmande. Te ñaanal googee duñ ko publicité, duñ ko woote mbooloo, guddeeg bëccëg la, ndax waxtu yi ñu leen di ñaanal yépp mënuñ caa woo nit ñi di ko fekke. Saa yu jullee di leen ñaanal, bu ñuy ñaan guddi di leen ñaanal, bu ñuy ñaan bëccëg di leen ñaanal, fu ñuy ñaanal suñuy wayjur di leen ñaanal. Loolu lañu lislaam jàngal. Xàmmee wuñ ci ku ñu jàngal ak ku ñu jàngal, ku mu sa def lu baax rek. Wali ixwanina allazina sabaquuna bil iman, loolu lañu lislaam wax. Wala tajal fi qulubina ghillan lillazina amanu. Ñun ku gëm Yàlla ku nekk, foo mën a nekk sunu mbokk nga, foo mën a ne ci àdduna bi sunu mbokk nga. Loolu lañu lislaam jàngal, yar boobu lañu sunna jàngal. Xamuñu ku weex wala ku ñuul, xamuñu ku dëkk sow wala ku dëkk penku, xamuñu ku dëkk gànnaar wala ku dëkk gànjool. Fu waaye ni ci àdduna bi rek, gox boo mën a ne, ginnaaw ak ngëm Yàlla moo ne ci sa xol, ñun dañ lay mbokkoo te ñaan Yàlla mu saxal sunu mbokkoo ak sunu bëgg la ak nga bëgg nu te bañ a def suñu diggante ak mbañeel. Loolu la lislaam jàngal. Kon nun jógunu di woote ak noonoo ak frontière suñu digg ak mel ni jullit ba naan ñun fii lañ yem, yow yemal fii. Ab jullit nag bu demee bay jàng lakum diinukum waliya diini ci digganteem ak jullitam.
Nañu kenn ku ne na gëm la mu gëm, lakum diinukum waliya diini. Nañu nekk ci li ñu war a nekk, jàpp gëm la ñu gëm, te bàyyi nag waa kër Serigne Touba ak Serigne Touba, bàyyi waa kër El Hadj Malick, maam El Hadj Malick ak keneen ak keneen ak keneen.
Kooka foofu la ak réer tàmbalee, jaaloon mu rakkab ji alxuraan wax, kookaa ko yore. Ndax diine lislaam ñaari diine nekku ci. Lakum diinukum waliya diini ma nga wàccoon ci diggante diine lislaam ak kéefar Quraysh. Kon na delluwaat xool li muy jàng. Hada wallahu alam wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain.